Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen bal xaq yi, di leen balu, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal te boole ñu defal tawfeex. Di bëgg a ñëw ak yéen ci xadiisu Ramadan yi nga xam ne buñ masaa toll fii, yenn ci ay mbokki taalibe danañ ko sàkku, ñu leen koy indil ci bis bu ne benn xadiis ba ni weer wi jeexee. Di ñaan sunu borom nag ni ñu ko bëgg a tàmbalee mu defal ci tawfeex ba ñu mottali ko noona te mu dëppook bëgg-bëggam. Kon it ñu koy tàmbalee ci xadiisu innamal a'maal binniyaat, xadiis boobu bu njëkk bi ci yéene. Niñ ko baaxoo def, nga xam ne it dañuy wax benn benn baat yi, firi ko ba noppi door a jàll ci maxnaam xadiis bi. Xadiis bi moom daa tàmbalee ci nii: xan amiril muminin, jëli nañ ci buuru jullit ñi, Abi Xafs mooy dàkkantelam, Omar ibn al-Xataab mooy turam, radiyallahu anhu. Xaala wax na ne sami'tu, dégg naa, rasulallahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, muy wax ne innamal a'maal, naka jëf yi, binniyaat, nekk na ci yéene, wa innama li kulli imri'in, naka ñeel na cëpp cam, maanawaa, la mu yéene. Fa man kaanat, ku nekk, hijratuhu, gàddaayam, ilallaahi, jëm ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonenteem, fa hijratuhu, kon gàddaayam, ilallaahi, jëm na ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonenteem. Wa man kaanat, ku nekk, hijratuhu, gàddaayam, li dunya, ñeel àdduna, yusibuha, joj dana ko jot, aw imraatin, wala jigéen, yankixuha, joj dana ko takk, fa hijratuhu, kon gàddaayam, ilaa ma, jëm na ci la nga xam ne haajara, gàddaay na, ilayhi, jëm ci moom. Xadis bi rawaahu, nettal na ko, imaam al muhaddisiin, kilifa ak ñaari kilifa yi mooy xam ne xadis, te mooy Abu Abdillah, dàkkantelam Muhammad ibn Ismail mooy turam, ibn Ibrahim ibn al Mughira ibn Bardisba al Buxaariyu, wa Abul Xusayn mooy dàkkantelam ba tey Muslim ibn al Xajjaaj ibn Muslim al Qushayriyu an Naysaburiyu, fii saxiixayma, ci seen ñaari saxiix ya, alladayni, yaar yi nga xam ne huma, ñoom ñaar, asaxul kutub, ñoo gën a wér ci téere al musannafa yee yi ñu taalif. Xadis bi moom daa rëy ci lislaam lool, dafa nekk xadis bu màgg màgg, ba am na ci wax ñu wax ne moom mooy ceerub xam-xam. Boo ko defoon ñetti xaaj, moom mooy benn xaaj ba. Imaamu Shaafi, imaam Ahmad ibn Hanbal ba tey ñoom dañoo wax ne innahu sulusul islaam, mooy ceerub lislaam ba tey. Nga xam ne sax borom xam-xam dañoo sopp kuy taalif ab téere mu tàmbalee xadis bi. Ki ko njëkk a tàmbalee nag mooy Buxaari bi ñu tudd léegi, waaye Abdurahmaan ibn Mahdi moom moo wax loolu, moo ne yambaxi li kulli man sannafa kitaaban ay yabtadi'a fiihi bi haadal xadis, maanaam mu tàmbalee xadis bi képp ko xam day taalif ab téere. Xadis bi nag moom yonent bi mu ngi tàmbalee innamal a'maal binniyaat. Lañ ci jublu mooy jëfi lislaam yépp dafa takkoo ci yéene, maanaam jëf ju ne la nga ci yéene rek loolu nga cay am. Yéene nag moom ci ngay ràññee xaada ak xibaada, maanaam xaada aada ak jaamu Yàlla. Ni ki sangu farata ak ñu ko misaale ci sangu farata ak sangu ni rek ngir setal soo yaram. Bu fekkoon dangaa war a sangu farata, dem rek ca ubbi robinet wala ba ca saas ba daal di dugg, nga xam ne yéene woo defoo dara, boo paree boo jullee julli ko du baax, ndax ñàkk yéene ji mooy tax. Kon yéene foofu dañ ciy dégg ne mooy séparé, mooy ràññeele diggante xaada ak jaamu Yàlla. Ba tey jaamu Yàlla yi moom mooy ràññeele yenn yi ak yee ci des. Mën nañ koo misaale farata ak naafila. Farata ak naafila foofu yéene rek moo leen mën a xàjjale. Ba tey misaal boo doon génne asaka ak saraxe, foofu it daanaka yéene rek moo leen di xàjjale. Kon yéene moom day ràññeele aada ak jaamu Yàlla, ba tey day ràññeele jaamu Yàlla yenn yi ak yi ci des.
Lim ci teg nag ne fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasulihi. Loolu ñu bari dañuy wax ne la waraloon yonte bi wax ko mooy daa tombeek ba ñuy gàddaay Màkka jëm Madina, am ci ñoo xam dañ doon gàddaay te Yàlla rekk tax ak rawale seen diine, am ci ñoo xam nag àdduna rek moo taxoon ñu doon gàddaay, luñ bëggoon foofa ñu jëmoon. Ba ci am na ku ñu wax ne sax daa am soxna su mu bëggoon a takk su tudd Ummu Xaysin, moo taxoon mu doon gàddaay bàyyi ko Màkka jëm Madina. Nga xam ne sax dañoo mujj di ko woowee muhaajiru Ummu Xaysin, maanaam ki gàddaay ngir Ummu Xaysin, noonu lañ ko daa woowee. Yonent bi ne ci leen leerale lii ne leen koo xam ne daal daa bàyyi ko Màkka jëm Madina te Yàlla ak yonent bi rek a tax, kooku de lool la ci am, muy pay gu rafet. Waaye koo xam ne moom daa gàddaay bàyyi ko Màkka jëm Madina ngir àdduna rek su mu bëgg foofa ba ci soxna su mu bëgg a takk foofa, loolu la ci am, waaye du ci am Yàlla. Kon daa bëgg a leeral ne jëfi lislaam yëpp daal mi ngi takku ci yéene. Jëf ju ne la nga ci yéene rek nga cay am. Moo tax mën ngaa gis jëf tuuti nii ci zaahir ci bët, waaye yéene ja moo rëy lool te sell lool, ba tax mu rëy fa Yàlla lool. Jëf moom jëf ja ak donte nuur na lu tuut nii zaahir. Ba tey mën ngaa gis jëf ju rëy lool ci ay bët, ñëpp di ko yéem, waaye fa Yàlla moom dafay tuuti lool, ndax ka ko def yéene ji xëy na ñàkk sell ak yéene ju tuuti. Xadis bi ne lay wax naan ñaari kilifa ñi xam xadis ñëpp daje nañ ci ñoom na xadis bi ñu daje moom lañ tudde muttafaqun alayhi, moo gën a wér. Ñaari kilifa yooyu mooy daa tudd seeni dàkkantal, tudd seen tur. Léegi ku njëkk ki Abu Abdullah mooy dàkkantalam, Muhammad Ibnu Ismail noonu la tudd. Ñu askanale ko nag al Buxaari yu. Ka ci des nag Abul Xuseyn lañ koy dàkkantale, tudd Muslim ibnul Xajjaaj, ñu askanale ko moom it Naysaabuur. Ñoom ñaar lay wax naan xadis bi nettal nañ ko ci seen ñaari saxiix ya, kenn ku ne daa defoon téere tudde ko saxiix, da ngeen ko dégg muy saxiixul Buxaari, saxiixul Muslim. Waaye ne seen ñaari saxiix yooyu kat ñoo gën a wér ci mboolem téere yépp ginnaaw bu alxuraan weesoo.